Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale solos julli. Mbokki julli, julli lu ama am solo la ci ab jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko laaj ne ko lu gën ci jëf yi, mu ne ko julli ca waxtu wa. Afdalul a'mali as-salaatu fi waqtiha. Daal ko ci tegal na ko nag mooy frontière bi dox diggante gëm ak weddi, moom julli. Wa tuxaddul xaddal fasila bayna al imaani wal kufr. Daal na diggante jaam bi, diggante nit ki ak bokkaale Yàlla ak weddi mooy bàyyi julli. Inna bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaa. Julli mooy li gën a màgg ci liy jokkale diggante jaam bi ak boroomam. Wa hiya min a'zami al wasaa'il allati tuqarribu al abda ila rabbihi sulfa. Moo tax nit ki bu fonkee julli te di ko def nam waree, day mucc, dañ koy musal ci mboolem muy def ay ñaawteef, ndax xolam day leer, day set digganteem ak boroomam. Am na ci jamono yonent bi xale boo xam ne ni dara daf daan def ay ñaawteef. Biñ ko booleeg yonent bi, yonent bi ne ko ndax mu la digalee da nga def? Mu ne ko waaw. Mu ne ko deel julli waxtu yu juróom ca seeni waxtu. Ba mu ko tàmbalee diir bu néew, yam daan def yépp ca la ko bàyyi. Kon loolu mooy la Alxuraan wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Du julli itam dafay dindi stress, maanaam ak jaaxle ak conscience bu tranquillul. Julli daf koy dindil ab jullit boo xam ne nii mos na neexiitu julli. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mosaana am jafe-jafe comme lii dal nit ñëpp bu ko dalee, ndax moom Alxuraan kat nee na qul innama ana basharum mislukum, mbindeef laa ni yéen, Yàlla ma bind rek, damay wax yu, waaye nag mbindeef laa ni yéen. Kon mosaana am jafe-jafe àdduna ni ko ñëpp yi amee, danaan yaa Bilaal qum fa arihna bis salaa, Bilaal jógal nga noppal ñu ci julli. Bu ko defee Bilaal daal di jóg woote julli. Moo tax julli lu ama am solo la. Julli mooy li nga xam ne nii bu ëllëgee buñ xisaabee moom la ñu njëkk a xool ci jaam bi. Buñ ko xoolee bu baaxee lépp baax, bu baaxul dara du baax. Waaw, awwalu ma yuxaasabu alayhi al abda as-salaa. Bu ñëwee ci sunu waaji nag Sëriñ Tuubaa ak julli moom day loo xam ne nii ku ci doon wax dëkkee ci def xikma itam du jeex, ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ni fonk julli tax na barab yi ñu koy màggalal yépp ngir dafa julli woon du julli farata, yu ci bari julli sunna la. Kon naka julli farata yi nag nu meloon, mu ñaar rakkay Ndar ak yu bare bare. Sëriñ Tuubaa itam fonk julleem tax na nettali boobu ñuy nettali nga xam ne Jolof la amoo woon ci yéen Jolof, ba julli jotee te yenn ci taalibe yi doon ko sàkketal, julli jot ñuy wéy bàyyiwuñu sàkket ba mu noppee daf leen a laaj ba ñuy nodd fuñ tolloon, ñu wax ko mënoon nañ ko dindi te dem julli ji. Ne leen bu ñu xasee nodd lu dul julli daganut. Daana waxit na it na ngeen fonk julli bu baax, ndax bu ëllëgee fa ñuy dekkee ak pénc ma doxub 500 at la, te it boobaa kenn ku nekk sa leerug julli moo lay yóbbu. Ah, Sëriñ Tuubaa itam julli tax na Dégg naa ci Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mu Sëñ Abibu, mu ne dégg na ko ci Sëñ Abibu way juram, Sëñ Abibu Mbàkke, mu nettali ko ne ko fekkee na bis sëriñ bi di tàngal warga ataaya, ba ñu noddee dafa bàyyi baraada ba mu daal di daanu. Bañ julli jee ba ñëw, mu ne li ma def ne xanaa niru na leen, xaw naa niru yàq. Ñu ne ko waaw, waaye Mbàkke yow de doo yàq. Mu ne damaa xam ne biñ noddee bu ma wéyoon di xelli day doon jëfi bakkan, bu ma doon day naagalit di jekk-jekkal di teg baraada bi day doon yéexe waxtu suñ borom. Ne leen xanaa xamul leen nodd ñaari baat rek la, muy allahu akbar ak laa ilaha illallah. Allahu akbar mooy lu mu la mën a fekk, boo ko déggee lu mu la mën a fekk, lum ñor ñor ak lum far far, lu ko gën a ñor gën koo far taxaw na, kon bàyyee ko te dem defi ko. Laa ilaha illallah mooy boo julli ji wut it foo mën a jëm doo dajeek li nga bëgg, ndax la ngay wut lépp ma nga ca julli. Kon julli moom kenn waru koo woyofal, waaye rawatina ab taalibe. Kon nañ ko fonk bu baax a baax. Julli tax na Sëriñ Tuubaa génne na nit këram ngir loolu, jànni na ci ay nit, delloo na ci luñ ko joxoon ngir bañ a julli. Kon kooku fa mu tegoon julli fu kawe kawe la. Kon nag nañ ko fonk ñun tamit. Ñoo ngi sant ñëpp nag di leen gërëm, di soññaat suñu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ñun waa Xikmatul Yawmi, ci gën a yaatalal sëriñ bi njàngale ak yare lépp ci lislaam. Ku ci bëgg ay leeral, ni ma ko waxee woon, na nga woote ci 77 633 77 56, 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.